Mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Mouhamadul Amin, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di ziyaara mboolem gaañu baax ñi nga àndal ñëpp, di ziyaara itam ñu ngi seqal liggéey bi ñëpp, di ziyaara itam mboolem ku ñuy déglu mbaa mu ñu dégg mbaa mu ñu seetaan ak fu mu mën a ne, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte itam ci seqaat ak yow jataay bii nga xam ne yéen a ngi koy def ci biir Al Azhar Touba, muy liggéey yu am solo yoo xam ne yéen ñi koy taxawee sax yaakaar naa xamu leen dayob njariñ li ak dayob fa liggéey bi àgg. Yal na Yàlla gën leen cee jàppale, gën leen cee defal ndimbal, gën leen cee defal ak ubbi ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmadou. Kon xam naa bala ñuy tàmbali rek, ndegam émission bu bees lañ tàmbaleeg yow te dañuy fas yéene mu continuer bu soobee Yàlla. Yaa tànn tur wi, waaw, tuddee ko yoon wi. Ñu doon laaj nag ngir mbokki auditeurs yi dinañ bëgg a xam lu tax yoon wi ñu tudde ko, nga tudde ko yoon wi. Bu ko defee loolu bu leeree ba noppi nag ñu doog a tàmbali yoon wi incha allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin. Yoon wi Yàlla xëy na moo ma defal tawfeex ma am tur woowu, maa ngi ci sant Yàlla bu baax, di xam ne itam li ma ci jublu rek mooy dama gis ni jëm suñu borom tabaaraka wa taala wenn yoon rek la am bu fa jëm. Yoon yëpp li muy bari bari day nuru lu bari, waaye ci kaw wenn yoon rek lañ tege, benn route. Ibnu Ataillahi Sikandari dafa wax ne al kawnu kulluhu zulmatun wa innama anaarahu zuhurul xaqi fiihi. Adduna si dee ak lëndëm këriis ku dara leerut, dara xuyut, genn leer rek moo fi xuy, mooy leeruk suñu borom tabaaraka wa taala. Leer googee nag mooy yoon wa jëm fa moom. Suñu borom danoo indi ci àdduna ngir nattunu, waaye daa bëggit nu delluwaat fa moom. Yàlla dogal itam mu nattoonu ku ñu wax Iblis ak seytaane, muy seti Iblis. Ñoom seen yitte mooy fàbbinu. Li mu wax Iblis waxoon na suñu borom ne ko la ughwiyannahumu ajmain, dinaa fexe ba ñoom ñëpp kenn du dellusiwaat fi yow. Dinaa leen bewloo, dinaa leen sànq, dinaa leen lëntal seen xel ba dootuñu xamante yoon wi. Waaye Yàlla ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam ñi doo leen mënal dara dëgg-dëgg. Jaam ñooñu nag mooy ñi nga xam ne bi mu sàkkee ay ndaw yebal leen fii di leen wax ne leen jubbanti leen sama jaam ñi, fexe leen bañ dellusiwaat fi man. Ñooñu muy sàkk ña leen nangoo topp nekk ca seen ginnaaw, ñooñuy waxtu ne ñooy mucc te Iblis du mën ci ñoom dara. Kon aw yoon la woo xam ni mooy wenn yoon rek. Yàlla wax ne fa firru ilallahi, daw leen wut si ma man Yàlla. Bi ñuy dox nag biir dox bi nag dafa am nu ñoom ñu boole ci yërmandeem, ñoo xam da leen di yebal ngir ñu jàpp ci loxol gaa ñi di leen delloo fa Yàlla. Ñooñu nag ci njëlbeen ay yonente lañ daan doon, tàmbalee ci Seydina Adama ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mujj. Ginnaaw Seydina Muhammad it ñi muy yebal ay mujjaddidoon nañ leen tudde, waaye ku ci ne dana la waajal, préparé la, def la li ñuy wax istifa. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. Mooy ñu ñi mujj ñëw ginnaaw yonte bi ay mujjaddidoon nañu doon, ñoo xam ne lañu war a nekk ñoom ñëpp dañ ko xam, Yàlla ubbi leen seen digg ak seen borom bañ xam seen borom, dund ko, mos ko, mu neex ci ñoom. Yàlla na leen nag dellu leen ci sama jaam ñi ngeen wëlba ngeen jàpp seen loxo indi. Ñooñu ne ki ci mujj mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Yoon wi mu doon woowee woote jëm, moom la gaañu baax ñëpp doon woote jëm, moom la yonente bi doon woote jëm, moom la Seydina Adama bi benn yoon wee. Loolu nag dana gën a leer ci biir, ndax xam nga ne ba Seydina Adama tàmbalee ñëw ba léegi lislaam jenn la, danañ ci ñëw insha allah. Wàllu i côté aqida gi nga xam ne moo lal islaam muy pas-pas bi benn la. Lii wuute nag mooy ahkaam yi ak furon yi, Mooy atte yi nga xam ne mooy li nit ñi def, li ñuy jëflante ci marché yeeg ak yooyu, mooy forox yi nga xam ne day soppiku léeg-léeg ci ndax jamono yi mooy soppiku ak dundin nit ñi day soppiku. Kon yoon woowu rek mooy gàttale. Suñu borom di wax ci alxuraan ne wattabi sabila man anaaba ilayya. Loolu la wax ne ñëpp na leen yéen topp leen yooni sama gaay yi nga xam ne ñoo jëm si ci man. Loolu leeral nañu ko, cax nu ko ci biir alxuraan ba tey. Wax na itam ne wali kulli qawmin haadin, nit ñu ne wutal naa leen koo xam ne mooy jàpp seen loxo indi leen, jaaral leen ci yoon woowee. Wax na itam ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Koo xam ni ak rëyam wala ay jikkoom yu ñaaw tax na yàlla mere ko ba nuru ko tawféexal ak njub, da ko dut booleeg waliyun murshid, mooy wali woo xam ni da koy jubbanti di ko teete ci yoon wi ba mu agsi. Moo tax loolu ci alxuraan dañ koy misaal ci Sayyidina suñu borom nañ ko misaal ci diggante ab yonent bu mu yebaloon ci benn waaju baax, abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Benn jaamu yàlla mu yebal ci yonent, ne ko nga dem tërbiyewu ko. Ba mu demee yonente ba la mu ko wax ne ko lam maanaam dafa wax ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Rushdan mooy irshad bi ma waxoon léegi. Dama bëgg nga teete ma ci yoon wi. Mu ne ko yow lan tastatia ma'i sabran, mënunoo ànd. Dégg nga, wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubran, yoon wi buñ ci àndee yow mosoo fee jaar, li ñuy def xamoo ko, mën na rëy ci yow, mën na laa jaaxal itam, te bul laaj. Ne ko itam maanaam fay ni tabaxtani fala tasalanni an shay xatta uxdita laka minhu dhikran, bul ma laaj dara, da nga naa cell rek topp sama ginnaaw.
Nga xam ne dafa ne mënuñoo ànd. Mujj mu nangul ko ko, mu ne ko nag comme nangul naa la ko waaye nag bu ma laaj.
Dana ko benn yow mënuñoo ànd, li tax mënuñoo ànd mooy li may def nii yaakaar naa doo ko xam, te boo ko xamul da nga jéem a dégg nga am laaj, te man laaj lay bañ. Moo tax lam ko ci wax fii ni moom maanaam bi mu ko waxee ne ko mënuñoo ànd, dana ko dimbali ma rek nu ànd. Mu ne ko nag buñ àndee kon bul laaj, boo laajee nu teqali ko. Yam def yooyu lam ci njëkk a def mooy dañoo ànd ci xam nga ci géej gi, dugg ci benn bato bu rafet lool. Dégg nga am nes tuut sëñ bi jël aw sémmiñam di bëtt gaal gi, gaalu jàmbur. Seydina Muusaa ne ko yow li nga def ni foo ko teg, lii moom kenn xamu ko, yëfi jàmbur nga dugg ci di bëtt gaal gi. Loolu xam nga ne mu ne su ko xam, mu ne ko yow xanaa waxuma loon ne mënunoo ànd. Loolu yëpp danañ ci ñëw insha Allah ci détails yu gën a yaatu. Mu ne ko nag xanaa waxuma loon bul laaj. Mu ne kon dootuma laaj. Waaye nes tuut ñu wàcc dugg ci dëkk, mu taseeg benn xale, sëñ bi jël paakaam di nga am rend xale bi. Moussa ne ko nag lii moom la xar ji ita shay'an nukran, moom lii moom mënoo wax ko ba mu baax moom. Xanaa alam aqul laka innaka lan tastatia ma'i sabran, waxoon naa la yow mënunoo ànd. Mu ne ko nag léegi bu ma la laajaatee nu doo ko teqali ko. Ñu dugg ci dëkk, yelwaan fa, ñaan fa ndimbal, ñooña bañ. Mu gis fa miir buy waaji daanu, mu ne ko nan bàyyi suñu yitte yëpp ñëw defaral leen miir bi, taxawalaat leen ko, di ko defar. Moussa ne ko nag lii xaw ma ko, ñii ñu ngi leen di ñaan ñu lànk, sàkku ndimbal ñu bañ, nangu ñoo defal dara, ñu leen defaral seen miir yi, loolu xaw ma ko. Mu ne ko nag hada firaqu bayni wa baynik. Li ma bëgg a wax mooy yoon woowu dafa am kon ab nature, ñaari mbir dafa am, mooy sëriñ, sëñ bi dafa am ñaari sëriñ moo am, sëriñub jàngale ak sëriñub dégg nga am maanaam tërbiya. Sëriñub jàngale de toog fii ne la dëkk ba de Tuuba nii la jëm penku, soo doxee nag ba ci sun mbedd mi nga njëkk a jot da nga jàdd sa ndeyjoor, jubal bàyyi sa mbedd mi nga njëkk a jot ba ca toppaat ba ñeenteelu mbedd ma nga jàdd sa càmmooñ. Ba demee ba garas ba nag dégg nga am nga doog a nag jël nag wetuk ndeyjoor. Boo demee ba ca kii da nga gis benn kër gu weex nga jàdd foofu. Noonu la koy tegtale ba ne la nag foofu boo ko dee nii boo fi jaaree da nga àgg Tuuba. Xam nga loolu wóor na waaye wóorut. Man ngaa dem waaye man ngaa réer ci yoon wi. Cheikh tër bi nag da la wax ne kaanu dem bu laaye nag yoon wi amul coow, dina jàpp sa loxo rek nuy dox, bul geesu, bul jéem a lijjanti, fu ma teg sama tànk teg ko fa rek, bañ àgg ba ca dëkk ba ma ne la nag ha anta wa rabbak, maanaam borom dëkk baa ngi nu santante, wa anna ila rabbikal muntaha. Maanaam dëkk ba fa la ñëpp fa la ñëpp jëm boo ko seetloo. Sëñ Tuubaa xam nga wax na ne moo tax Sëñ Tuubaa wax ne man talaba al wusula lil wahaabi Fal yatlubi rafiqa fi dhahabi is kullu man laysa lahu jazbun wala cheikhun mukammilun yaqi taqawula adhabahu cheytaanu linniiraani bila shafaatin wa lil xusraani. Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne bëgg nga àgg fa sa borom tabaaraka wa taala, delluwaat ak jàmm ca dëkk ba, na nga wut koo àndal ci yoon wi, ku la ci tane boole ci, koo xam ne jaar na fi. Nga xam nga gaañi ñi ci ñi tudde sëriñ mooy ñi nga xam ne jaar nañ ci yoon wi ba dem àgg Tuubaa, ba gisee ak sëñ ba, sëñ ba berneel leen, yebalaat leen ne dem leen nag ca yoon wa ngeen gatanu gaañi indi leen. Ñooñu mooy sëriñ si. Ñooñu nag sëñ bi doo xam ne képp koo xam ne Yàlla néew la coppet fii nga ne de, yóbbu la fa dëkk ba fa biir Tuubaa, loolu boo ko amut te àndoog kenn ci yoon wi, faw nee na seytaan dana la sànk. Da ngay génn fii rek mu ne la këfit wan la weneen yoon wala mbedd yi jaxasoo ci yow, faw nga sànk. Adhabu seytaan li niiraan, te sawaral la jëme moom bu la këfee moom seytaane. Walil xusraani bila shafaatin, kenn du la mën a rambu itam yawmal xiyaam. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee wax ne fa man bi mahmahi tasawufin nazal bi xeyri tashyici murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri radda wala yajiu minhu shay'un abada. Maanaam yoon wi boo ci ënt ko xam, yaa ngi xuus ci géejug alkane te dara loo mën a def lu am njëriñ amut. Maanaam faw nga ànd ci, faw ñu teete la. Yoon woowu nag moom rek gàttal gi mooy moom la nu Sëñ Tuubaa doon leeralaat, dinu ko jàngal. Leeral nañu lépp it. Sëñ Tuubaa wàcc na. Bi mu fi daata jógee, lépp lu mu war a def def na ko, li mu war a wax wax na ko. Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na. Yii moo ko warkat wàcc na, mësula mooy mësula fo. Waxama gën waxi ku ne, jëfama gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waaye am ci dëgg nag du fo. Waxama gën waxi ku ne mooy kuñ la na fi moo wax nangam ak ku mën a doon rek ci tarixa bii moom xam nga ne waxi Sëñ Tuubaa ko féete kaw. Kuñ la ne moo fi jëf nangam it lu mu mën a jëfit, waxi Sëñ Tuubaa ko, jëfi Sëñ Tuubaa ko féete kaw. Waaye koo mën a waayal ci gaa yi itam, waayu Sëñ Tuubaa ko ëpp solo. Moo tax mu ne waxama gën waxi ku ne, jëfama gën jëfi ku ne, waaye ma gën waaye ku ne, waayam ji dëgg nag du fo. Ni ñuy xàmmee waaye mooy du fo, du doon ab fokat. Waaw, waayam ji ko foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ka nekk foppa ma, bul gëm ni kooka waaye ma, waayam ji dëgg dootu fo, maanaam da ko du tal. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaaga ma, xumaag la ci sëñ bi. Foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaaga fi ruus ak a fo. Maanaam mbir bu yàggee rek yeneen dugg ci yu ci bokkul. Waaw, moo tax mu ne maanaam Bàmba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ku amee rax yaru la, ab raxa bon day taxa fo. Ya na Bàmba bëgg ku na mel, Yàlla nu Yàlla may nu mel noona leen, ndaxte ku na mel doo fo te doo digle ku fo. Maanaam am po bokkut ci murit. Loolu mooy ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa mi fi jógee la yàggagut, radiyallahu anhu wa ardahu, waaye lu bari daa dugg rek si fi ne ci biir sunu yoon wi. Moo tax yoon woowee daal, incha allahu, moom la ñu fas yéene di ci jàppalante suñ kem kàttan ak leen ci xam ak leen ci Yàlla tawfeexal rek, ñu di ko waxtaane ci émission yi. Bi ci topp su wàlla dañu daal dugg rek ci fi mu ne nii yu bare bare yoo xam ne niñ ko déggee ak na ko Sëñ Tuubaa daal doxale ni mu wutee bu soobee Yàlla.
Defe naa léegi kenn duutu umpule émission bi nga xam ne tàmbali nañ ko, lan mooy yoon wi. Gis ngeen ne yoonu murit wii ñuy dund nii